Ak léegi ay 4 mois, presque 5 mois yooyu lay mat.
En effet, félicitations, nouvelle mariée nga.
Merci, merci beaucoup. Mais nekkuma ak sama jëkkër. Bokkuñu ville bu ñu nekk. Le problème a nekk dama ko rus. Dama ko rus trop. Te xaw ma nu may def pour kersa bi dañ. Parfois damay bëgg di def ay appel vidéo, des fois les samedis, mais damay rus daal.
Benn jabar kese nga?
Ah.
Benn jabar kese nga?
Waaw.
4 mois te moom moo njëkk ci yow?
Waaw.
Moom moo lay naan ngeen def ay appel vidéo, def tuunu neen yéen ñaar, wala dafa bëgg rek ngeen waxtaan nii rek?
Waaw, day bëgg ñu waxtaan normal comme des vrais couples, mais man dama xaw a bëri kersa. Parfois mën naa sol samedi bi def nuisette, affaire yooyu noonu toog, mais su ma taalee appel bi, su ma ko xoolee rek, après damay rus.
Wuy ma biir bu ngeen di laalante yéen ñaar, da ngeen di ñaari gumba ngeen di doon di wommatante, wala lampe bi day tàkk? Mu ngi dee bay
Day bëgg ma taal lampe bi, mais man damay rus fay lampe bi. Mais moom des fois daf may wax jugal taal lampe bi, affaire yooyu noonu.
Nga taal lampe bi?
Waaw.
Waaw, ngeen mu daal di gis say tuunu neen, position yépp nga dugg fa ak moom, wala loolu amul?
Waaw.
Ah, te position yépp bu jaaxaan bi ŋaayi sa tànk yi ba mel ni kuy xar sa bopp, yooyu yépp xam nga foofu boo ko defee dañuy gis sa taat yi foofu kay rusaange waru faa am, wala?
Waaw, mais bu ñu nekkatul ni bu mu waree def appel vidéo, mën naa solo toog def appel vidéo, mais après damay ruus, duma xam nan laa war a waxtaan.
Bul solooti booy def appel vidéo, bul solooti. Comme bu fekkee wóolu nga ko, man nee naa ne appel vidéo wóorul, wóorul de. Bu sëy bi neexee rek neex na, waaye am na góor yoo xam ne bu sëy bi ñëppee xoonam rek nga xam ne ndekete musuñu laa bëgg, ay doomu raam lañ. Yor sa taat yi def ko caravane du dara ci ñoom, si du dara ci ñoom. Nga yaakaar ne kii musumaa xam, ndekete moo la xam kay, xolam a jeex ci yow rek. Yàlla nag bu fekkee yow yaa dem, yow ku jigéen ki, ba doyal ci sëy bi, yow dootoo ko defati. Bu dee yow yaa dem ba doyal ci xusma ñàpp boobu, ba mu jàpp sa taat yooyu ba def caravane e wëree la fu ne, capp la ci fourchette di la wane, ah, yow dootoo ko defati. Luy loolu, góor ñi nga xam ne am na ñoo xam seen xol yee bon, mënuñu supporter jigéen ju leen bàyyi. Ñoom daal ñooy dem ba doyal ci yow rek ñu bàyyi la, waaye yow amoo droit ba doyal dem sa yoon. Bis boo ko defee xam seen jikko, foofu la seen jikko doomaraam yi di génn, nga ne ndekete kii xaw ma ne woon nii la mel, ndekete nii la ma sa mel de, dara daa xewagul woon rek. Appel vidéo yi def leen ci attention, neex na trop nga jàkkaarloog sa jëkkër ci appel vidéo di def. Man ba léegi damay def appel vidéo, pourtant sëy naa, maa ngi ci lan léegi ma dugg sama 9 ans de sëy, 13 ans presque maa ngi xamanteeg sama jëkkër, léegi ma dugg si 9 ans de sëy, macha Allah, yàlla na Yàlla xeeb dolli. Mais problème bi mooy ba léegi maa ngi appel vidéo parce que man ki ma nekkal dama ko wóolu. Tubaab yi xam ragaluñu lool. Problème bi mooy sénégalais yi dañuy bëgg nga bégal leen, yow ku jigéen ki nga bëgg leen bégal parce que sa jëkkër la, nga xam ne xel sa jëkkër la, sa copain sax danga koy bëggal bégal def ko, waaye conséquences yi après mooy problème bi. Après yow jëkkër nga ko defal, loolu du problème de, mais une fois que sa taat yi nekk ci mbedd bi, loolu problème lay doon. Jigéen nga, da nga bëgg a sëyaat, ñaanoo Yàlla toog rek éternellement doo sëyaat. Ku nekk ak vie am nag, ku bëggul sëyaat, man calculé wu ma loolu, mais man dama bëgg mariage. Te yow xam naa xel ne boo génnaatee ci fii bëgg nga duggaat feneen, bëggoo toog rek ñu naan kii kii kii. Non, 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 bëgg nga nekkaat feneen, créer fa sa njaboot, ma chérie. Mais problème bi mooy après loolu du la ko may, parce que c'est rare nga gis jigéen góor bu gis sa taat yi ci mbedd bi ba pare après mu ñëw takk la. C'est day doy waar. Man mii gisoo leen, daan naa def même live privé yi, yéen ñi nga xam yéen a ngi ci privé bi, daan naa def waaw nooy defee sa jëkkër ay dama leen naan sa même bu ngeen koy def masqué wu leen, def leen. Am na masque yu sexy yoo xam ne moom la xale jigéen ñi di def ci biir néeg bi sax, mën nga ko def boo bëggee di jouer ay rôle érotique et tout ça. Xam nga yaa ngi comprendre, yow sa jëkkër parfois ngeen génn ci routine bi di def yu fu bandi yooyu, waaw maay lii yaay lële, di foo papa ak yaay daal, mooy yooyu ñu daan def xale. Yaa ngi comme def sa max, am na masque yu sexy, am na yoo xam day muur sa kanam bi yépp, am na yoo xam sa xaaju kanam. Mais même bu muuree sa xaaju kanam bi, sama xarit, booy def vidéo ak sa jëkkër, daggal sa kii bi. Bu dee mënoo bañ vidéo bi ba mënoo bañ moom mu bàyyi ba mu ñëw, wax dëgg Yàlla, boo koy def daggal sa bopp bi nga def ci suuf kese. Bu taxawee ëllëg ne kii sama jabar la, nga taxaw ne ko du man, wax jëm kaw jëm suuf, buñ gisul sa kanam nga taxaw ne ko ga parole am la contre sa bos.
Waaye yow mi déjà dangaa am kersa, ma chérie. Yow tuunu neen rek boo ko defee sa kersa gi ne la maa ngi nii. Yow bis bu say taat génnee day doy waar.
Léegi may bis pour man kersa bi nu may def pour mu dañ, man loolu mooy sama problème.
Ah ma chérie, kersa moom pour mu dañ yow yaa koy mënal sa bopp. Man moom munuma leen takkal jabar ba pare ñamal leen ko, wax dëgg Yàlla. Man astuce rek laa mën a joxe. Munuma ñëw ne la toogal na le man ma def tuunu neen sa kanamu jëkkër war la nu ñuy kersawee. Merci mami, loolu munuma ko. Non, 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 man munuma leen takkal jabar ñamal leen ko, astuce rek laa leen mën a jox. Man waxoon naa leen nan laa def ba sama kersa dañ, ma chérie. Te kersa gi kenn mënu la koo dindil, yow yaa ko mën a dindil sa bopp. Yow yaay def effort, yow yaay gis ne kersa bi sa jëkkër, man loolu laa mënul comprendre. Nga dem ba def sa jëkkër def tuunu neen naka yaayam juree, yow nga def tuunu neen, yéen ñaar ñëpp ngeen def bu naa bunu neen di jàkkaarloo, ku nekk jàkkaarloog sa morom, yow moom mu jàkkaarloog sa aana, yow nga jàkkaarloog banaana buy nga jàkkaarloog banaana buy lang di balancé wu fu ne. Waaw, foofu kersa lu mu fay ut yow? Foofu kersa lu mu fay ut? Te yéen bu awra waree glissé kersa du am. Ah, bu fóonante, bu làmmañ yi waree jaxasoo kersa du am. E bu loxo waree glissé fu ne ba baaraam di dugg ci aana kersa du am. Wala yow nga jël awra dugal ci gémmañ kersa du am. Waaye yéen ban instant la seen kersa di ñëw noonu? Man je comprends pas. Wala après laalante bi la kersa gi di ñëw, voilà, je sais pas. Kersa moom yaa koy dindil sa bopp de, kenn mënu ko. Kersa yow mi yaa koy dindil sa bopp, ma chérie. Parce que ba nga demee ba xas ba dugg ci sëy, man je peux comprendre nga def un mois nga ne miinaguma, mais férocité mënoo ko ànd ak kersa de. Munoo ne sama jëkkër ji damaa bëgg dugg ci néeg bi jommal ko, dama bëgg bu ñu tëjoo ci néeg bi mu xam ne maa mën, maa ëpp doole, mu xam ne roy du nuroog pire. Fu mu dem di doxaani tamit, bu demee foofu lañ koy def da koy soof, ndax xam na ne jabaram moo mën, moo ëpp doole. Waaye yow néeg bi boo ci duggee rek ku góor ki mooy def lépp, nga mel ni néew bu ñu daakaande, dugg rek tëdd, dugg rek tëdd. Yow sa arsenal, yow da ngay def sa cummukaay sax pour nga jaagar jaagare rek, sa jëkkër gis sa déguisement bi nga def rek, yow loolu problème la. Ñëw rek di làqatu, di bokkatoog, di kii mel nii comme nit ñi dañoo toog di la seetaan.
Bañ rek mu gis damay teel a solu.
Dégg nga.
Njëkk ko tëdd léegi moom suñu.
Dégg nga, moom day balaa jëkkër ji di sëqat sax, moom balaa jëkkër ji di defaru sax, moom solu na ba tëdd ci lal bi di ko xaar, mel ni seet bu ñu gunge ba tëddal seet buy xaar jëkkër ji. Kii moom si chaque jour mu def seet buy xaar jëkkëram. Waaye ay ca rek nee ngeen yéen seen jonge du ngeen ko wane. Yow góor mun na ci biti muy def lépp, bu duggee ci néeg bi tam di def lépp, kooku bu yàggee moom tamit armée yi lay déposé, dafay sonn. Loolu ban góor moo ko mën? Saa su nekk rek nga tëdd. Maara day taali jigéen joo xam ne néeg bi doo def benn effort, rien. Yow fuñ la ne tourner rek nga mel ni xuus maa ñàpp, fuñ la taawi nga jëm. Buñ la tourner juutul nga juutu, sëggal nga sëgg, écarter nga écarter, defal nii nga def, dëjul nga dëj sa xotti. Sérieusement, yow daal luñ la waxul xamoo ko, yow benn initiative doo ko jël. Waaw, ibbil Marake Njaay nga ibbil Marake Njaay, déggal woyu bi mu ngi noonu. Rien, maara day taali jigéen boobu sarab xoonu lii. Ah yow an sa jigéen te jabar ji ñuy woote anamu. Après nii ngeen di def xullee ba ñu takkal leen wujju, ngeen ñëw takk rajo yi. Pourtant jiwuma ko lii, man xaw ma lu tax, pourtant maa ngi def lu ne, defoo dara, e defoo dara. Kañu takk nag macha Allah, mu ñëw rek doon sama élève nii, mu ñëw rek di la merci lingeeru di la xëtta loxoom du la laal. Saa yoo yeewoo bokk golo gi te duñ la def dara, ngay xëcc ay xuloo di xëcc ay xeex te kenn defu la dara. Ah, kenn defu la dara sama xarit, man defuma la dara, sama jëkkër laa nekkal ci biir néeg bi di ko dóor lu doy waar. Yow nag moom jëkkër déjà, yow bu jëkkër di ñëw foofu rek mu nga naan che non, xool coono gi ma àndal nii ci liggéey bi, te bu ma demaatee kër ga lu ne maa koy def. Seen jëkkër yi waxuñu leen ko, mais ñu ngi bëgg a dee. Ah, man nee naa la biir néeg bi, man xaw ma loo may reproché de, waaye si biir néeg bi dangaa war a def lu dara jarul sama xarit. Ba sa jëkkër xam na ne day am na góor yoo xam dañuy yàqamte dugg ci biir néeg bi, macha Allah, ndax xam nañ ne yow say sa, waxuma la sax laalante bi, mais yow say dégagement ci biir néeg bi rek jar na 14 milliards sans weccet. Ñoom toog ci kaw lal bi rek di la xool ngay def say dégagement, ngay dem ak a ñëw, di def ay mbir, di sëgg ak a siggi, di def yu doy waar. Yenn saa nga ñëw xaw a laal awra bi noonu, xaw koo takkine tuuti, wala yenn saa nga ñëw xaw koo fóon tuuti noonu, xaw koo tàngal ba mu xaw a yëngatu tuuti, nga rombaat ko dem continuer sa jaaga jaaga. Yow kooku day tëdd sax di la gént. Kooku foo jógee ci xelam? Fan Amee temps wu dem beneen jigéen di toog ci kontóoru xolam, buy doxaani sax dala koy nëbb. Waxuma la du doxaan de, bu leen ma yóbbu, waaye buy doxaani sax dala koy nëbb, parce que buggul nga am dara lu la métti ba tax néeg bi sax nga zirik ko. Ndax xam na ne bis boo yëgee ne mu ngi doxaan, dootu ko defati. Yow néeg bi di nga ko zirik ba njar bi kenn du ci bëggati dara. Jigéen nii nga war a def. Nee naa la jigéen bul bañ ñu ne la jonge teewul góor. Kenn newul jonge dafa téye góor, waaye gis nga jonge, jonge mooy tax yow góor bàyyi la, toppaat sa ginnaaw di daw mel ni sa di daw Safa ak Marwa. Te pourtant bàyyante ngeen de, mais munu la fàtte. Pourquoi? Parce que li nga ko wax moo ko dofloo. Jëndee na la keneen, bàyyi na la ndax keneen, waaye teewul yow ba léegi munu la, moom si boppam munul expliquer loolu, ndax la nga ko won moo doy waar, la nga ko ñamal moo doy waar ba kenn mënatu ko koo ñamal, kenn mënatu ko koo wan, parce que yow bépp ngalañu won nga ko ko ba toogee na le. Pourtant dem nga sa yoon de, tas nga de, waaye du jo côté lal bi moom jox nga ko gëddam, moom moo doon doomaraam rek fase la, waaye ba léegi mu ngi topp sa ginnaaw. Loolu lu ko waral mooy sa férocité. Macha Allah, nga mën sa boor. Kooku bu la xalaatee ak beneen góor rek, day rey, day xaru, rey boppam, day rey boppam. Ndax mu xam ne yow mi yaa ngi tëjoo góor rek ak yow la nga ko daan defal ca biir néeg ba. Yow ku góor kooku lu muy def, day kooku day def ci yow. Mooy waral góor bàyyi jabaram, demaat di toppaat di génnaat. Après yow mi mu takk nag doo comprendre, nga ne jabar ji da koo liggéey ak lan moo tax muy def lii ak dañ leen commencé dëddale. Benn sëriñ jaaru fa, benn sëriñ jaaru fa. Kële moo mën, moo ëpp doole, te yow mënoo, mënoo sama xarit, mënoo. Moo tax jigéen ñi chaque jour ma wax leen lii: boo nekkee di sëy, côté lal bi, xaw ma feneen fi de, mais côté lal bi matal ko sama xarit. Bu ko zirik, matal ko ba mu mat, di nga gis cër buñ lay jox. Ay yow toog rek, doo néew rek ci kaw lal bi, doo néew rek ci biir néeg bi. Luñ la waxul xamoo ko, luñ la def loowul doo ko def. Du benn astuce booy def, du rien, benn gëstu booy def côté laalante, rien du tout, dara xamoo ko, luñ la waxul xamoo ko. Dañuy dem ba jàngal la sax mu dugg fii génn fa ca des. Ba pare nga toog naan damaa rus. Waaye rusal, rusal foofu, rusal de, bu la ci dara génnee sa rusaange bi. Toogal rek ba un jour nga gis sa borom kër di romb ak benn xale ca mbedd ba, nga commencé nag naan dangay commencé di defaroog, dangay commencé di def effort. Et jëkkër bu xasee ba beneen xale bu jigéen moom boppam, góor bu demee bu xasee ba beneen xale bu jigéen toog ci boppam, pour nga récupérer ko day métti de. Te bul fàtte ne kële duggagul ci sëy bi, kooku la ko góor ki di jox bopp. Yow mi nga xam ne nag yaa ngi ci biir sëy bi, defoo benn effort, nga commencé di ñëw di def effort ba nga fekkee ne ku góor ki moom dem na ci kële ba mu may ko ay ngalaju. Yow di nga foog ne yow ndekete Yàlla ci boppam sax dalaa jéppi, ndax yii natt yu métti nga dem ba yow sa borom kër avant moom moo doon ñëw à chaque fois di la chercher pour tëdd ak yow, waaye da ngay gis ne après da koy zirik, day ñëw rek tëdd wan la ay xottam. Léegi yow nag après yow yaay ñëw pour def effort, di ko wokkat, di ko bulee, di ko mbéjak, lu ne nga dugg ci, waaye du la faale. Chaque jour mu may la damaa sonn, non tey moom dama sonn, tey liggéey bi dafa métti quoi, bàyyil ba suba. Suba mu ne la bàyyi ba gannaaw suba. Bu yàggee waaw, sa yasar day yàcc, nga xam ne jàll na ci leneen, ndeysaan, nga xam ne jàll na ci leneen. Biir néeg danga koy jox cër, biir néeg danga koy jox gëdd. Biir néeg boo xasee ba tëj sa buntu néeg, sa borom kër ay mu ne tey la ma sama tey moom tey la lay rey, waaye yow tam tey nga rey ko, et tey nga rey ko lu am jom. Côté boobu bu leen ko zirik sama gaañi.